Na benn xadis xudsi, yonent bee ko nettali, Yàlla moo ko wax, waaye yonent bee ko nettali. Xadis bu neex la. Yàlla wax ne: yabna aadam, innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu lak ala ma kaana minka wala ubaali. Yow doomi aadama, saa yoo ma woowee, yaakaar ma, jéggalu ci man, jéggalu ma rek, ma jéggal la ak loo mën a def, te duma faale li nga doon def, duma xam lu ak lu mu rëy rëy rek, naa la jégal. Yabna aadam, law balagat dunubuka anaana sama summa staghfarta li gafartu lak. Yow doomu aadama ji, say bàkkaar su fekkoon bu ñu ko tegalee dana dem ci asamaan sa àdduna sépp mu fees ko itam, boo ma jéggaloo rek ma jéggal la. Yabna aadam, innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqitani laa tusriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfira. Mooy yow doomu aadama ji, àdduna si suuf si li muy bari bari, su fekkoon lu ñu toll ci ay moy nga def, fépp suuf yi li muy bari bari, su fekkoon lu ñu toll ci ay moy nga def, soo ñëwee boole woo ma ak dara rek, mooy jàppoo ne beneen Yàlla am na bu bokkut ak Yàlla bi. Te boobu toujours jullit ñëpp dañuy wax naan laa ilaha illallah. Boo ko waxee, xam nga wax nga ne beneen Yàlla amut bu ma Yàlla bi nu xam muy Allah. Dégg nga, loolu nee na su fekkee ne lu mooy yooyu bari bari, boo ñëwee rek jéggalu ma jéggal. Dégg nga, yemul ci loolu, saa yoo doxee jëm ci moom, loo dox jëm ci yow rek, loo dox jëm ci moom, mu dox lu ko ëpp jëm ci yow. Ndax ne man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu diraan. Masalan, boo doxee jëm ci moom benn pas, moom mètre lay dox jëm ci yow. Boo doxee jëm ci moom mètre, mu dox jëm ci yow di nga am kilomètre. Waaw, saa yoo doxee jëm ci moom nag, di dox di jëm ci moom, moom day waaxu jëm ci yow. Loolu ay misaal la wane ne yow effort boo def rek bu ko rew la suñu borom def ngir kii. Yonte mas naa gis ci benn xare seen soxna soo xam ne doomam da ko réer, muy wër di ko wër ba gis ko fenn, daal koy gaaw jël téye ko. Mu ne waa gis ndaw si, ndax gis, ndax jàpp ngeen ne doom ji ni mu koy wër ak ni mu ko soxlaa ni ba ni mu ko gisee ak ni mu ko ñore, ndax dana ko jël tabbal ko ci sawara, du dugal ko ci ab taal? Ñu ne ko déedéet, kii kay xam nga du def lool. Mu ne Yàlla nag noonu moo gën a mën a yërëm doomu aadama yi, moo gën a yërëm doomu aadama yi ni ndaw si yërëme doom ji. Dégg nga, waaw. Wax na itam ne nit ki su jégguloo, suñ borom ni mu ci bëggee, da ko misaal ci benn ay boo xam ne dafa nekk ci ab àll. Dégg nga, àll bu sori, comme àllu kànja yooyu. Léegi nag maanaam mu yoroon waruwaay, gileem wala dara, wala bu doon léegi nga ne oto masalan. Waaye gileem gi fi mu wàcc di am lu muy def rek, gileem gi dem te yëg ko. Mu wër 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 ci àll bi yëpp, gisu ko, te xam na ne fii dëkk jegewu fi. Ba mu dellusiwaat fi mu nekkoon, ne léegi fii daal naa fi ñëw faatu, bu faatu ma faatoo fi rek war benn ci garab gi. Fi mu tëdd rek ne xëy na di yem ci gileem gi ak bagage yeeg lekk geeg yëpp. Noonu muy bëggewaat, nee na nu ko raw la suñu borom di bëgge ci boo ñëwee jéglu ko. Waaw, kon nit ki daal bu mu ñàkk yaakaar mukk, Yàlla du soriwut kenn, te ñëpp la jege. Te it Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon, bégle. Gaa yi fi ñëw nag, da nga am di wax lu tàng ci loo xam ne da nga am ci yéefar yi lañ ko wàcce woon. Loola ñun bu ci suñu yoon ne nanu jéema rek xam ne Yàlla moom ku bari ki la. Li bon daal mooy dëkk ci ak mooy ba pare di rëy, jàpp ne lii nga def noonu la faale woo, da nga am lu baax. Loolu boo ko def moom, Yàlla mën na laa xañ ak njub. Waaye li fekk li ngay ne yaa ngi ci ànd ak toroxlu, mu wër la li bëgg ko dalaa naqari, loolu Yàlla mën na laa dimbale bala ngaa faatu nga mën a jéggalu Yàlla, nangu sa njéggal te dugal la àjjana. Maa ngi jéggalu ñëpp.